Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, leen gërëm. Man Dame Diagne, président régional UNACOIS Jàppoo Thiès. Ah, Yàlla dafa dogal émission bi ma ko secrétaire général adjoint waxee, Ismaïla Sarr, ne tey alxames lañ ko fi def. Gis nga li Yàllay def, Yàlla moo ma ci yemale. Mais tey amoon naa yeneen itte faneen, waaye ma ñëw yem ci émission bi. Waaye ci sama ndigal lañ ko defee, defe ko fii itam ci seesu UNACOIS. Ah, di gërëm nag secrétaire général Ama Thiam, di gërëm secrétaire général Ismaïla Sarr, ndaxte ñoom ñaar déggoo nañu te ay gone lañu te nangul nan ma, te gone bu nangulee kilifaam dara jomb ko. Di gërëm itam président départemental, di gërëm délégué marché yi nekk Thiès yépp. Leen xamal ne ñun commerçant yi benn lanu, mësunoo tàggoo te duñ tàggoo ba mukk. Problème nag mën naa am, waaye lu mën a am tam ñun dañ koy waxtaane. Buñ waxtaanee itam juboo. Di gërëm nag surtout télé bi ñëw fii tey bureau UNACOIS seet si ñun, ñun waa UNACOIS Jàppoo. Di gërëm Mamadou Seck mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu jiite ko. Yàlla dogal mu nekkoon marché, nekk fi adjoint délégué ba nekk secrétaire général lu marché, nekk itam at troisième adjoint secrétaire général bu régional bu UNACOIS Jàppoo. Nekk léegi nag Yàlla dogal muy président tailleur yi. Ñu xam ne tailleur ak commerçant benn lañu. Képp kuy liggéey ci xaalis rek, commerçant jënd ak jaay lañu wax. Kon ku jëndul rek yaa ngi jaay, muy population bi, muy àdduna bi, muy ñëpp. Di gërëm surtout Mamadou Seck. Damay toog ba yàgg sama xel dem ci moom, ma woo ko, ndax damaa gis ci moom gone gu dëggu te jub. Te Sëñ Tuubaa def ne yoon wa jëm ci Yàlla suñ Borom mooy dëggu njëkk. Da ngay dëggu jub, kon yaa ngi jaar ci yoon wa jëm ci suñ Borom, te loolu gis naa ko ci moom. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Ne maa ngi damay def élection tailleur yi, xaw ma woon sax booba ki muy joŋanteel membre UNACOIS la, waaye nag booba man sama xol moom la jàpp. Yàlla dogal itam mu gañe ko, ma ñaanal ko Yàlla mu jig ko, jig tailleur yi, jig ñëpp. Ñu xam ne fii ci bureau bi am na benn bis benn tailleur nekk ci cantine, ñu liyee ko cantine ba, borom cantine ba jaay cantine ba. Léegi kam ko jaay ñëw ne damay jël sama cantine. Tailleur ba amul fu mu jëm. Ma ne ko nag kon toogal ca cantine ba, bul génn. Bu jël wiise waree nga wax ma ko, ma jëlal la wiise. Mu ci ëllëg sa borom cantine ba ñëw, man ak moom nu bokk sëriñ, may jëwrinam. Ñoom ñu ñëw ñoom ñaar. Ma ne kon léegi mbir yi sama mbir la, maay régler problème bi. Daal ne tailleur bi ñëwal fii ci bureau UNACOIS, jox ko salle de réunion bi, mu toog fi ba doyal ba am faneen dem foofa. Ñu xam ne kon ñun commerçant yi ak tailleur yi, tailleur bu am problème ñëw fii ci UNACOIS, UNACOIS da cay dox lu mu mën jéem koo régler. Te itam Yàlla dogal na problème bu fi tailleur ma sa indi, UNACOIS réglé na ko, ndax tailleur commerçant la te ñoo bokk nekk ci marché bi. Kon daal noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Niñ ko waxee nag ci commencement bi, secrétaire général waxee ko ci, UNACOIS apolitique la. UNACOIS boo xoolee ñaata tariixa moo nekk Sénégal, kenn xamu ko. Tariixa bu ca nekk am na fa taalibe bu nekk foofu boo xam ne membre UNACOIS la. Boo xoolee parti yi nekk Sénégal, 300 parti xaw ma 400 xaw ma 1000, mais parti bu nekk am na ku ca bokk koo xam ne membre UNACOIS la. Kon UNACOIS njaaxaanaay lay tëddee, ànd ak ñëpp. Ku gañe nag UNACOIS ànd ak yow, ku gañe moom la UNACOIS di àndal, ku gañe rek. Waaye bu campagne ñëwee, ku fi ñëw UNACOIS wax ak yow jàmm, waxtaan ak yow, maslante ak yow. Boo ko joxee sa programme mu xool, waxtaan ak ay nitam, luy am ëllëg Yàlla rek ko xam. Waaye nag képp ku gañe moom UNACOIS dina ànd ak yow, ndax nañ xam ne récépissé bi Macky Sall yore ba jiite réew mi, moom la UNACOIS Idi Thiam yore ba jiite national. Kon ñoo bokk ku leen signal récépissé. Kon Macky Sall ni mu waree tëddee njaaxaanaay, loolu la UNACOIS di tëddee njaaxaanaay. Élection yi nekk nag élection gox la. Élection gox mooy élection sa dëkk. Kon ni ko secrétaire général waxee, képp koo xam ne si daal yaa gën di Thiès, Yàlla na la Yàlla jàppale ba nga yor Thiès, ndax ñun Thiès rek lañ bëgg, amuñu lu dul Thiès. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci Thiès, def ko jàmm ci Sénégal, def ko jàmm ci àdduna bi. Mbas mi Yàlla na ko fi Yàlla jële. Sunu kilifa yi diine yi Yàlla na fi yàgg te wér. Sunu président national Yàlla na fi yàgg te wér. Allahumma salli ala sayyidina. Jërë ngeen jëfati.